Ku ñëwal Maam Cerno ngir sàkku njub, njubaŋ ci Maam Cerno. Ku mu defar ba noppi yaay gën a jub ku mu defarul. Xool ko ci mag ji ko toppoon, ñoom ñëpp a baax. Xoolal sëñ Matar Samba Diop ni mu meloon, buñ la waxee ñooñu seen melo. Xoolal doomam ji sëñ Hamidun Diop, ñooñu nga xam danoo jeex ci Yàlla, mag ñi toppoon Maam Cerno. Xoolal doomam yi ni ñu ragale Yàlla. Sëñ Abdul Quddus bu masaana wax ñëpp yëg ak ragal Yàlla guy wax, sëñ Abdul Quddus. Xoolal sëtam bi sëñ Abdourahman mi ni jooy ba tey rek ci ragal Yàlla ak sàmm ak maandu. Ñun la deretu Maam Cerno la yor. Kon defe
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Mooy aaya bi ma jàng bi may ubbi waxtaan wi. Defe naa maa ngi jàng aaya bu nekk ci Suratul Baqara. Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala wax ni dinaa nattu sama jaam ñi, yéen jaam ñi dinaa leen nattu. Dinaa leen nattu nag, moo xam li ma leen nattoo mbir la moo xam ni dafay aju ci di leen tiital. Léeg-léeg ma wàcce tiitaange, ku nekk naan lii nuñ koy lijjantee, fekk man Yàlla maa koy wàcce ci sama coobare. Gis ngeen 2020 bi fi corona bi ñëwee rek, nit ñi tëj frontières yi, kenn dootul tala nuyu sa moroom saafonteeg moom, nit ñi tiit, bërëbu ndaje yépp ñu arrêté ko. Loolu lépp doon musiba bu rëy di tiitaange. Ku ne naan mbaa du ma dem, mbaa sama ndijaay du dem, mbaa sama mag du dem, mbaa sama rakk du dem. Ku ne tiit, tiitaange gu mel noonu. Yàlla nee na léeg-léeg ma wàcce ko ci sama jaam yi, di leen nattu, di leen xool. Mu ni léeg-léeg tam ma nattu leen ci wàllu mbay, ngeen di yaakaar lu ngeen dunde ci tool yi, ji seen yaakaar, moo xam gerte la, moo xam pepp la, ngeen dugal ko ci suuf di ma ca xaar, ma bañ a indi taw, ndax loolu sama loxo la aju. Seetaan leen ca ngir nattu leen, xool nan ngeen di réagir, lan mooy nekk seen réaction yéen jullit ñi gëm. Bu boobaa nag léeg-léeg ci wàllu taw ngeen koy séentu, taw bi du am. Yooyu itam nattu yu Yàlla di tege la. Nee na léeg-léeg tam ma nattu leen sax ci leneen, muy seen alal, ndax nit dafa fonk alal, bëgg ko lool, teg ko ci bakkanam, waaw, joxe alalam jafe ci moom lool. Bu dee fu bëggee sax moom du ko joxe faf. Waaye léeg-léeg man Yàlla ma nattu leen lu bari saaw ci, wala ma jaarale fa ak lakk rek, daay goo xam ne bu ñëwee commerçant yi gis ci seen bopp, ma yóbbu lu bari, yóbbu seen lu bari seen alal, seeni place lu bari lakk, ñu ñàkk alal ju dul jeex, ay centaine de millions. Yàlla nee na léeg-léeg ma defee noonu. Nee na léeg-léeg sax li nit gën a bëgg muy bakkanam, ma jaar fa rocci seen bakkan, génne leen ci dundu àdduna, yóbbu leen geneen dund, muy dundu barsàq, ma jële leen fii. Sunu Borom nag nee na yooyu yëpp man Yàlla maa koy def, kenn defu ko, bu leen ko jiiñ kenn. Man Yàlla may teg sama jaam lu ma soob. Mu ni soo ko defee nag, yow yanant bi alayhi salaatu wasalaam, ngay sama missionnaire, ma yónni la ci jaam ñi, yónni la ci le commun des mortels, moo xam ku gëm ak ku weddi, ku ñuul ak ku weex, ku am xel ak ku ko ñàkk, ci ñépp laa la yónni. Moo tax wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Su boobaa nag yow mi ma yónni ngay ngën gi mbindéef, na nga ma waxal, na nga ma xoolal sama jaam ñi, na nga ma xoolal ñi wax gëm nañu ma. Su ma wàccee ndogal yu mel nii, ña nga ca gis ñu muñ, wéttali ko seen boroom, wax ni Yàllaa nu fi indi woon, Yàllaa nu fi jëlewaat, Yàllaa moom lépp, Yàllaa ko sañ. Yow yanant bi, ñay wax loola, na nga leen bégal, jox leen information bu ñu bégee, ni leen man Yàlla dinaa leen yërëm ëllëg, defal leen tuyaabaak yiiw, defal leen njub. Te ñooñu ñoo jub kat, ña nga xam ni dañuy sant seen borom ci ndogal bu mën a am. Defe naa borom Daarul Muxti, ku koy jàngale di nga jàng ci moom mën a muñ, da nga jàng ci moom dëddu àdduna, da nga jàng ci moom bëgg Yàlla, da nga jàng ci moom fonk Cheikhul Xaddiim, yemalewu ko dara, da nga jàng ci moom maandu, da nga jàng ci moom ragal Yàlla, waaye da nga jàng ci moom lu Yàlla dogal neex na ko. Loolu defe naa sifa la bu ñëpp xam ci borom Daarul Muxti Maam Cerno. Lu mu mës a xewle, lu mës a xew, muy mbégte, muy leneen, day wax alhamdulillah rek, ala kulli xaal, alhamdulillah, alhamdulillah. Loolu moo nekkoon melo borom Daarul Muxti. Kon nag bu tey jëmmi Maam Cerno ki ko toogaloon wàccee liggéey di sëñ Basiiru Anta Ñang, nga xam ni nag dund na loo xam ni baayam dund ko, buñ ko fàtte, ndax Maam Cerno 80 at yi manqué na 4 weer la sëñ Musaa Ka wax boo demee ca woy wa. Kon 80 atam manqué na 4 weer moom Maam Cerno. Kon nag dundul wax dëgg Yàlla li doomam ji dund te moo ko meññ indi ko fi. Doomam ji li muy baax baax ci anam yëpp, eggul ci Maam Cerno gën ko, te Maam Cerno bàyyi koo na fi te amul 80 at. Kon nag ak cant lay doon rek. Bu ñu sañoon mu dem ak nun fii ak 100 at, mais lii la borom bi dogal. Dund na 92 at, loolu lu bari la mbokk yi.
92 ans nga dund ko, muy dund gi sëñ Saaliwu dundoon, te lépp nga def ko ci lislaam, def ko ci xam-xam ak tasaare mbaax. Ku xamoon sëñ Basiiru Anta Ñaŋ xam ko ci géeju xam-xam. Bokk na ci njëkk a taalif ci dunduk maam Cerno, muy téere boo xam ne bind na ko ci arab, bind ko ci wolof. Képp ku bëgg a jàng fu maam Cerno jaar ci mboolem dundam, tënk na ko ca téere booba. Kon aalim bu mag moo fi jóge, aarif ku xam Yàlla, waaye aabid jaamukatu Yàlla bu mag la woon. Nga xam ne 1933 la feeñ, wàcc liggéey 2025, muy 92 ans. Yàlla tànnal ko wéyjur yu baax mu roy leen, ndax soxna Anta Ñang mi ko meññi, soxna Anta Ñang, Cheikh Alamin Ñang a ko jur. Cheikh Alamin Ñang ko ne xamoon na ko ci seexi Sëñ Tuubaa yi, mu jaayanteeg sëñ bi ca Mbàkke Kajoor, bokkoon ci kàngam yi nga xam ni sëñ bi fonkoon na ko lool, ba wax ni képp ku jël ci njabootam ëllëg sunu boroom dina la rus ba defal la yërmandeem ngir jaxasoo njabootu Cheikh Alamin Ñang. Moo tax sax maam Cerno gis ngeen jël na soxna Anta Ñang. Mag ñi fonkoon nañu Cheikh Alamin Ñang lool, ci jamonoy peste bi la wàccoon, waaye bana fi nag njaboot gu tedd muy sëñ Basiru Anta Ñang mii wéy juram soxna Anta Ñang. Nga xam ni soxna Anta Ñang lañ jox maam Cerno, mu am ci sëñ Basiru Anta Ñang ak soxna Mbàkke. Waaye gis nga kon sëñ Basiru Anta Ñang fu baax fi mu bokk. Wéy juram bu góor nag di borom Daaru Muxti mi nga xam ne Cerno demoon Ndar. Cerno moo demoon Ndar, loolu bàkk wu rëy la. Bi dem Ndar jafe, maam Cerno képp a dem Ndar. Moom la sëñ Tuubaa doyloo ni ko demal ma Ndar, mu taxawal sëñ Tuubaa Ndar mel ni gayndeeg baat yi da ko sëñ Musaa Ka waxe, yor jëmmi nit, yor jikkoy malaayka. Cerno Ibrahima Faati wuute na ak Musaa Ka, mu taxaw Ndar. Kon maam Cerno demoon Ndar, waaye bi laax bi tàngee juróom-ñaari at kenn ñimew koo jegeñ, ñu koy upp di ko patam patameeg di moytu, ku ne di ko booru. Maam Cerno ko taw ak loxoom bu tedd ba ak ngoram ga ak fitam wa ak njàmbaar ga, téyel ko sëñ Tuubaa juróom-ñaari at, zéro faute, dara yàquwul. Cerno la. Maam Cerno keroog bi sëriñ Tuubaa di bàyyi ko fii ci Mbàkke Baari Jolof, muy suba gaaw tolloog 10 août 1895, booba kenn ñimew ta wane ni sama appartenance ci sëñ Tuubaa laa ko jëmee, ndax ragal tubaab. Booba nit ñaa ngi daw, bari na koo naw tey, ragaloon na tubaab ci boobu jamono, ba su gisee tubaab jàpp ni malaayka la gis. Ci jamono bii la sëñ Tuubaa dénk njaboot yépp maam Cerno borom bayteeg maqaama. Keroog bi fas wi ñëwee di awnullaahi, sëriñ Tuubaa mu ngi ci teg mbalaanu sooy mu vert, dégali fas wi dafa weex bi mel ni nickel. Seexul Xaddim war ci kaw jëmmam jooju nga xam ni moo jiitu ci àdduna, kenn melut ni sëñ Tuubaa, dootoo dégg ku la wax ni gis naa ko mel ni moom. Mu war ca fas wa, laaj fas wi mu ñëw, ñu génne bagage yi. Fekk na la ko jiitu aljuma ja di 9 août 1895, maam Cerno ko demaloon Ndar. Ba mu jógee Ndar ak yee ca xew dama koy tënk, nga xam ni Merlin ak Leclerc ka lay nekk Ndar ka la nekk Louga, plan yi ñu joué maam Cerno yépp ngir bëgg a déjouer ko, waaye ngir bëgg a dérouter ko ci yoon wi pour mu yeex agsi ci sëñ Tuubaa. Fekk na maam Cerno jàngoon na ci magam ju tedd ji ilmu nujuum, xam-xamu biddiw, mu tegtaloo ci ba bi muy agsi ci kër sëñ Tuubaa gi ci Mbàkke Baari Jolof, fekk na fajar di jot. Keroog bi mu agsee di bëgg a wax sëñ Tuubaa la mu fa jële, sëñ bi ni ko Cerno Ibrahima, dara matumaa wax. Démb ci tàkkusaan bi nga taxawee tubaab bi ci lu mel ni ab détt mbéer, melentaan wi doon dox sax maa ngi jàkkaarloog moom Cerno. Cerno mu ni ko Mbàkke, mu ni ko yëf yi àgg na foo xam ni faawu ma am taqal nañu yëf yi, tilimal nañ ko, ay sosi kese lañ teg sama der bi. Bu doon yéere tey dañ koo taqala taqal ba nga xam ni faawu ma am saabu bu ko fóot ba mu set, ma ngeen ñi mën a nekk ci jàmm. Cerno mu ni ko Mbàkke, mu ni ko yëf yi àgg na foo xam ni wax amatu ci, jëfa ci des, te man mii la Yàlla tànn, maay namm dalub islaamu, dinaa yëkkati lislaam fa ko sama sang bi bëggoon ba ca Medina, dinaa ko fa yóbbul lislaam. Cerno mu ni ko Mbàkke, mu ni ko rikk waaye ñetti baat laay wax ak yow. Cerno rikk na ngeen am jom, na ngeen am fit, na ngeen am ngor, njaboot gaangoog ma dem te ñëw, nanu jàng, nanu yaru, na nga leen teg ci yoonu njub, jaarale leen fi ma la jaarale woon. Fas wi rëppëtal, Seexul Xaddim war ci bàyyi ko Mbàkke Baari Jolof. Loolu ngeen dégg sëñ Ibrahima Diop al-Mashari, woykat bu mag ba, naan ko xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaasa kulla yadi, xarajta fi sabti fi shahri rabii duhan bi jaysa sin wali jeewal jiita laysa radi bi kokki xilta wa jiita baadu luga wa fi safinatil barri xat saafarta za sadadi laqad aqamta bi Ndar xiinan tudilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakaara bi isnil muminil abadi. Cheikhul Xadim war jël njaboot gi dénk leen maam Cerno, benn loxom bu tedd ba mu teg ko ci bopp sëñ Modou Moustapha al Karim borom Taïf ak Bayla, bàyyi sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Mbàkke Madina. Beneen loxo ba mu teg ko ci Ci bopp Cheikh Mamadou Fallilu Mbàkke, bàyyi sëñ Modou Bousso Dieng ak Alaaji Baara Fallilu, borom Dindeek Saam, borom Touba ba ko borom Medina booba, moom la teg beneen loxob càmmoñ ba ca bopp ba, ni dénk leen, dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen Rasulullaay, dénk naa leen seen bàyyi Cerno. Cerno njaboot gàngoog ma dem te ñëw. Maam Cerno téye lépp ci ginnaawam, dara yàquwul. Kon kenn du Cerno. Maam Cerno borom bayteeg maqaama mooy jëmm joo xam ni biñ ko gisee ba noppi koo gis, dundam gépp jox na ko lislaam, dundam gépp jox na ko sunna, dundam gépp jox na ko Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul magam, mësta mooy ndigalam. Sëñ Tuubaa moo wax ni Ibrahimu lazi lam yu faariq nii xattu fii sigarihi wala fi kibarihi. Nee na maam Cerno mësta tàqalikoog man mukk, moo xam ci ndawam la, moo xam ci magam la. Waaye lam yu xaalif yi nag moo gën a garaaw. Lam yu xaalif nii amran, mësta mooy sama ndigal. Amul benn ndigal bu ma mës a digal maam Cerno, maam Cerno mooy ko. Bi mu fi ñëwee ba ñu noppi koo gis, lu ko sëñ Tuubaa digal def na ko. Borom bayteeg maqaama mooy jëmm joo xam ni sëriñ bee def lépp ci moom. Moo tax ni sëriñ Tuubaa bëgg ku ni mel ci njullite, ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci njub, ci dëddu àdduna, ci maandu, ci doylu, ci wakiirlu, ci muñ, ci woyof, yépp la dëxëñ ci maam Cerno. Bëgg nag murit yépp roy ci échantillon bu mag boobu di maam Cerno borom bayteeg maqaama. Doy na sëkk sëñ Tuubaa ni mu toll, ki ñépp wër di sëñ Tuubaa. Nee na maam Cerno mooy sama adudi, mooy sama përëgu ndejoor. Bu ñu la waxee përëgu ndejoor, mooy bras droit. Sëñ Tuubaa ko désigné nommément, ni ko yaay sama bras droit. Bind na ko lettre yu bari, ni ko saa boo gisee sama bayit yi, yow sama përëgu ndejoor. Waaye maam Cerno mooy jëmm ji nga xam ni buñ doon wax bëgg sëñ Tuubaa di ci natt, da nga ciy génne Cerno, nuróo te kenn bëgg dafa jeex ci sëñ bi, amatul. Ndax maam Cerno, sëñ Tuubaa moo wax ni paaka bëgg ma, paaka bëgg ma, bëgg ma su fekkoon paaka la, maam Cerno laa mën a giñ dañ ko cee rendi. Man dong la bëgg, boolewu maag dara. Maam Cerno mooy ki nga xam ni moo ëpp ñëpp sutura, ëpp ñëpp ak dal, ndax li mu xam ci sëñ bi ak li mu yëg ci sëñ bi amul ku ko xam te mosoo koo dégg ay waxam bari. Noppi rek te xam lépp ci sëriñ Tuubaa. Maam Cerno mooy ki nga xam ne sëñ bee ni ko baa ba ni ko bàyyil, ndax xam ngeen ni diir bu gàtt gàtt la génn loxol sëñ bi jàngi woon, te loola mu jàngi lépp ndigalu weejuram la. Sunu maam Mor Anta Sali joxe woon na ko mook rakkam maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ci fii ci Bargny, jox leen ko ñuy wax Serigne Ñang, ñu jàng fa ab diir di ko sëñ Moussa Ka nettalee, door faa bàyyi ko sëñ Touba jëli leen. Bi mu ñëwee, sëñ Touba ko àggale léppam ba mu nekk nag xaafisul Qur'an. Sëñ bi natt ko ci alquran ba anam yépp maam Cerno jeexal téere borom bi. Sëñ bi téel ko boppam, jàngal ko, waaye yebal ko ci bërëb mu dolli njàngam. Bokk na ci bërëb yooyu Sëriñ Mor Baraama Jaxate. Foofa maam Cerno jàng na fa xam-xam bu wér, bokk na ci aruut, xam-xam bi tax nga woy. Ba mu fay dem sax am na bayit yu mu woy jox ko sëriñ ba, sëñ bi tontu ko pour wane kon xam-xam bu kawe bi nekkoon ci borom bayteeg maqaama. Waaye maam Cerno, xam ngeen ni sëñ Touba joxoon na ko ndigal, jàng na tam ci maam Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne bërëb yooyu yëpp dem na fa di bërëb bu yër yër fa dolli xam-xamam. Waaye bi mu ci jógee nag, sëñ Touba def lépp ci moom. Sëñ Touba summee ko ci maam Cerno, moo sol maam Cerno, moo ko tàggat, moo tàggat maam Cerno, moo forcé maam Cerno, moo def ni mu bëgg ku ni mel ci maam Cerno. Ba boo gisee maam Cerno, lu lay naw ci sëñ Touba def na ko ci maam Cerno, lu ko duy ba mu fees dell, mu présenté ko jaam ñépp ni ko roy Cerno doo juum. Bi mu ko duyee ba mu fees tam, sëñ Touba ko jox ndigal, maa ngi ak lettre bi, ni ko ku ñëw ci yow di sàkkoo xam, xamal ko. Sëñ Touba du wax xamalal kenn koo xam ne jeexalul téere yi. Bu lay wax xamalal rek, daa fekk natt na la ba anam yépp nga daje ci fees dell xam-xam, mu door laa wax demal nga jàngale. Képp koo xam ne ak déggam dina ko jariñ, yow maam Cerno jox naa la ndigal, na nga ko dimbali nga jàngal ko ci xam-xam bi ma def ci yow. Maam Cerno kon nekkoon aalim, nekkoon aabid, jaamukatu Yàlla, nekkoon aarif ku xam Yàlla, waaye nekkoon nag saabir, muñ kat la woon bu mag, waaye nekkoon zahid, mooy koo xam ni dafa wane az-zuhdu, dafa dëddu woon àdduna, wane woon tawaadu, wane woon tawakkul, waaye ne wane woon xayaa, bari woon kersa, nekkoon koo xam ni suufi la woon bu mat sëkk. Mu ngi nii jëmm ji maam Cerno suufi la woon boo xam ne ci anam yépp boo ne jàkk jëmm ji gis ci moom insaanul kaamil, jëmm ju matamat mooy maam Cerno borom bayteeg maqaama. Li ciy firndeel sax, bi sëñ bi noppee ci moom, ñëpp xam nañ ni maam Cerno lépp sëñ bee ko def ci moom. Ndax keroog bi muy ganee àdduna sunuy nopp mu tolloo ak weeru gàmmu, maa ngi koy seetlu léegi. Gàmmu mooy weer wi ngën ji mbindéef ganee àdduna. Baraxlu mooy weer wi Sëriñ Tuubaa mi raw ñëpp génne àdduna. Waaw, Gane àdduna ba gane àdduna, Sëñ Tuubaa gane àdduna baraxlu, yenant bi gane àdduna gàmmu. Seetlu leen loolu, yenant bi gàmmu la fi ñëw, Sëñ Tuubaa baraxlu la fi ñëw. Maam Cerno dàkk fële yenant bi, weer wi mu fi ñëwee moom ci la gane àdduna, moom Maam Cerno. Weer wi Sëriñ Tuubaa gane àdduna ci la génn àdduna. Loolu nag mën nañ cee jàngat. Gàmmu la yenant bi ñëw, Maam Cerno ci la feeñ. Baraxlu la Sëñ Tuubaa ñëw, Maam Cerno ci la dem. Kon dafa partagé wu diggante yenant bi ak Cheikhul Khadim. Moo tax njabootam, gis ngeen ni mu ko tudde sax, léppam day màndargaal diggante Sëñ Tuubaa ak Rasulullaay, ndax Sëñ Tuubaa li ëpp ci njabootam Rasulullaay la leen tudde. Kum ci am rek ngay góor, mën nañ ne yenant bi la la tudde. Waaye xool leen Maam Cerno, li ëpp ci njabootam saaba yi toppoon Rasulullaay la ko tudde. Da nga fekk ci njabootam Seyduna Aboubacar Siddiq, Atiix moo dégg moom la ko tudde. Da nga fekk ci njabootu Maam Cerno Seyduna Omar, mu tudde ko Omar ibnul Xataab. Da nga fekk ci njabootam Seyduna Ousmane Nooreyni, mu tudde ko Seyduna Ousmane mu mag ma Ibnu Affan. Da nga fekk ci njabootam sëñ Aydara Mbàkke, mu tudde ko Seyduna Aliyun karamallahu wajhahu, mi yoroon Fatmata bintu Rasul, jur ci ñaari sëtu Rasulullah Useynu ak Asan. Kon moom la ko tudde, sëñ Aydara Mbàkke mu maam Sufi Jaxate, mu maam Xaadima Jaxate Kala, waaye tam mu maam Cerno borom bayteeg maqaama. Kon moom la ko tudde. Waaye da nga fekk ci njabootam Seyduna Miqdaad, muy Miqdaad Ibnu Laswat. Man mii xam naa ko, Géejawaay la ëppoon lu muy nekk, 96 la fi bàyyi ko. Ah, da nga fekk ci njabootam Abbas, Abbas bokk Rasulullaay ma nga xam moom la tudde sëñ Abbas mi bokk ak sëñ Daam Faati lépp, soxna Kumba Faalay seen wéejur ak maam Cerno. Da nga fekk ci njabootam Zubeyru, Seydina Zubeyru tudde na ko doom, nga xam ne maam Cerno amoon na Seydina Zubeyru, mu dëppe ko Seydina Zubeyru saaba ba. Kon Zubeyru bu maam Cerno ak soxna Bugguma Sàll ñoo ko meññi. Da nga ko fekk ci njabootam. Da nga fekk ci njabootam Bachir, da nga fekk ci njabootam Abdul Qudus, da nga fekk ci njabootam Abdul Jamil, da nga fekk ci njabootam Abdurahman, da nga fekk ci njabootam Talxata, waaye da nga fekk ci njabootu maam Cerno Xaalid ibnu Walid. Noonu nga ko mën a toppe saaba yépp mu leen tudde ay doom. Da nga fekk ci njabootam Hamza, Hamzatu nga xam ni sëtu Sëriñ Masamba Diop Sam la, ndax moo jur soxna Fat Daam Diop mi ko jur. Seydina Hamza imaam alim bu mag ba, aarif ba, ak maam Cerno ñoo ko meññi. Kon soxna Fat Daam Diop ak maam Cerno, loolu lépp day wane kon maam Cerno ni mu dàkke Sëriñ Touba, ni mu dégg Sëñ Touba. Moo tax daal li wér te wóor mooy li maam Cerno am ci Sëñ Touba kenn amu ko, li maam Cerno jëf ci Sëñ Touba kenn jëfu ko, waaye li maam Cerno xam ci Sëñ Touba kenn xamu ko. Te boole na yooyu yépp nag, taalibeem nga rafet lool, wóoloom nga Sëñ Touba rafet lool, fitam wa rëy lool, njàmbaaram nga landi lool, tabeem nga daj àdduna, xam-xamam ba raw ñépp, jàngal ñi fi raw. Sëñ bee def lépp ci moom. Xam ngeen ni keroog bi muy feeñ ci weeru gàmmu, tolloog bisu alxamis, maam Cerno dafa mat. Alxamis ji mu ñëw ci àdduna, alxamis jooju la génnaat àdduna. Keroog bi muy feeñ ci Poroxaan suñuy nopp, fekk mu tolloog la bataille de Paoskoto en 1865, le 30 novembre, jamono boobu la feeñ. Waaye xam ngeen ni bi muy feeñ mu ngi fekk Cheikhul Khadim toll ci 12 at. Booba Sëñ Tuubaa ngi bàgg di dox ci diggante kees gi nga xam fi la ba maam Cerno war a ganee àdduna, di jàng alquran, di ko tari, di gàttandu rakkam ji war a ñëw. Looloo waral maam Mor Anta Sali, sunu maam ju baax ja, wax Sëñ Tuubaa ni ko: li ngay listaxaar, li ngay seet, ndax yaay wuutu yenant bi àggale liggéeyam, nekk asnaal xadiim, li nga bëgg a taxawal ëllëg, defal ko sa sang bi, sa rakk jii di gane àdduna, su ñëwee di góor, su yeboo nga xam ne li nga bëgg dina sotti, moo la ciy gunge. Waaye su ñëwee di jigéen moom, su yeboo nga teg ko ci suuf te xam ne li nga bëgg du sotti. Sëñ bi da doon ñaan keroog di séentu maam Cerno yi ñaan, di ñaanal sunu maam Faati Isa Jóob ngir rek bëgg gan gi nekk góor, jàppale ko ci mission bi. Keroog Sëñ Tuubaa da doon bàgg di jàng alquran ba àgg ci suutul xasas, mu ngi àgg ci wa aqi Haarun wa afsahu minni lisaanan, sama mbokk Haaruna moo gën a jote làmmeñ ci man, kon Yàlla na nga ko yónni def ko yenant comme man, mu jàppale ma ci mission bi. Foofa la Sëriñ Tuubaa tolluwaat, ñu wax ni soxna Faati Isa Jóob yeeweeku na, am na gan, doom ju góor la am, kooko mooy maam Cerno borom bayteeg maqaama. Kon ñaani Sëñ Tuubaa ga sotti na. Keroog Sëñ Tuubaa dafa bég, moo jugal boppam bind sabatul munjiyaat, juróom-ñaari aaya alxuraan yi nga xam ni kooko takkal mu mucc. Sëñ bee ko bind ci loxoom, jaarale ko ci feru sàkket bi, jox ko wéyjuram bu tedd ba soxna Faati Isa Jóob, ni ko na ko takkal sama rakk ji maam Cerno, dana fi yàgg, dana barkel, te liggéey bi may taxawalal yenant bi ci lislaam moo ma ciy gunge. Kon moog Sëñ Tuubaa danoo yàgg ànd lépp. Keroog ba mu feeñee ca Poroxaan, bañ koy tàndal tur ca juróom-ñaareel bi fan ca Jabakunda, Keroog ba biñ koy noppee gis, dundam gépp jox na ko Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ bee ko yar, sëriñ bee ko jàngal, sëriñ bee ko defar, sëriñ bee ko dimbalil boppam, téyel ko boppam, takkook moom ba yulli ko ci moom ba fees dell. Moo tax maam Cerno kenn xamul woon lu mu doon. Li tax sëñ Musaa Ka ni yor jëmmi nit, yor jikkoy malaayka, Cerno Ibra Faati wute naag Musaa Ka. Waaw, noonu la demee de. Digganteem ak sëñ Tuubaa nag mu mel ni yenantu Yàlla Musaa ak yenantu Yàlla Xaaruuna mbokkam ma. Moo tax sëñ Musaa Ka ni su Bàmba doon Musaa mu dim Xaaruuna, seeni mbir ak yooyu la mbir niroo na. Waaw, noonu la ñu ànde ñoom ñaar. Su Bàmba doon Musaa mu dim Xaaruuna, yoon wa mu aw ak wa seex ya aw sore na. Kon maam Cerno kenn du moom, kenn séenu ko ci mbaax. Li koy firndeel, xoolal li ko sëñ Tuubaa bind. Man de mësumaa gis wax ju mel ni ku ko sëñ bi wax. Sëñ Tuubaa ko bind lettre ni ko: assalaamu aleykum yaa adudi, yaa adudil ayman, yow sama përëgu ndijoor, maa ngi lay nuyu yow maam Cerno Ibrahima Faati. Ni ko mata taqa aynuka ala hazihi l xuruuf fa tayaqan bi anna kaatibaha raadin anka ridan laa suxta ba'dahu abadan wa annahu sa yatlubu min Allahi laka maa yaxbituka fiihi jamiu amsalik. Nee na ko yow maam Cerno, yow sama përëgu ndijoor, yow sama mbokk mi, yow mi nga xam ni bëgg ma rek nga def, man Cheikh Ahmad Bamba maa la bind bataaxal bii di wax ak yow, di la xamal ni saa bu sa ñaari gët nee toq ci sama lettre bi gis ko, na nga xam ni ki la bind lettre bi, bind la araf yi, ci la ko bind muy Sëriñ Tuubaa. Gërëm na la yow maam Cerno, ngërëm loo xam ni mer dootu ci topp. Ku sëñ Tuubaa wax loolu nag am nga lépp. Ku sëñ Tuubaa ni ko gërëm naa la ngërëm loo xam dootuma la mere mukk ba àddunay tukki. Te yow maam Cerno, loo bëgg ci sa boroom bu ci sa yoon nekk, bu ko sàkkul sa bopp. Loo bëgg tey ak ëllëg maandu ci rek. Man sëñ Tuubaa sama bët bi ñaw na, xam naa lu baax fa mu nekk, xam fa mu làqu, te mën naa ko faa jëli, ndax maay xeecu borom bi. Maa lay wutal ci Yàlla loo xam ni ku dul yow maam Cerno, bokk ak yow jamono ak ku mën a doon dina la ñee ci li nga am, ndax yow rek a koy mën a am, du ko mën a am moom. Kon li maam Cerno am kenn amu ko, foofu laa ko teg. Sëñ bi nee na ko naa la sàkkul loo xam ne ku dul yow dara ciy ñee, yow rek yaa koy mën a am, te man Cheikh Ahmad Bamba maa la koy sàkkul ci sa borom. Ni ko nag bul sikki sàkk, lii ma la wax Yàllaa ko wax, jaare ko ci yenant bi, jox ma ko, ma jotal la ko yow borom béyteeg maqaama. Kooku kon mooy ki sëñ Tuubaa gërëm, mësta mooy ndigalam, mësta tàqalikoog moom, mësta weranteeg moom, mësta dellu ginnaaw. Te bi yëf yi mettee moo ko yenul sëñ Tuubaa, sëñ bi dem ci géej gi mu toog fi yenul ko lépp. Ci jamono boo xam ni yombul woon mbokk yi, ndax booba jamono ku ñu gis sax nga wane lu niroog da ngaa jege sëñ Tuubaa ñu dal ci sa kaw. Waaye moom mu wéttalikoo fitam ba ak ngoram ga ak njàmbaaram ga ak wakkilu ga ca Yàlla ak wóolu magam ji ak mbaaxam ga ak dëddu àddunaam ja ak tabam ga ak xam-xamam ba, du jaaxle mukk. Déggoo lu sëñ Musaa Ka wax: mësula tiit, mësula rët, mësula jaaxle, mësi su koo kalaame bor moo baaxle. Maam Cerno mësula tiit, mësula rët, mësula jaaxle, mësi fu koo kalaame bor, giñ naa ni moo baaxle. Kon maam Cerno du tiit, du rat, du rët, du tiit, du rët, du jaaxle. Kenn mësu koo kalaame benn bor, ndax mbaaxam, sàmmoom, wan ginnaaw lépp lu warut, moo tax maam Cerno jiitu ñëpp. Li la koy firndeel, xoolal sëñ Ibrahima Diop al-Mashari, bokk ci seex yi gën a mag ci yoonu murit, di aalim boo xam ni li mu woy ci téere tagg ko sëñ Tuubaa, ñime nañ koo jël ñun yóbbu ko Misra, teg ko ca arab ya namp arab, ñoom ñu koy xoolaat di waaru ci ay arabam. Wala nga yóbbu ko ca Saudiya, taxaw biir Riyad, wan ko naar yi ñu naan ko bind lii. Wala nga dem Beyrouth ca Liban, wala nga dem Téhéran ca Iran, demal nga wàcc Palestine. Palestine boo fa wàccoon yóbbu waayam yi, arab yëpp ni kan moo woy lii? Sëñ Ibrahima Diop al-Mashari, al alim, al shaa'ir, al murid sadiq, nga xam ne kenn la ci kenoy sëñ Tuubaa yi. Déglul lim ñu portale maam Cerno, lan la ñu wax ni mu kookoy maam Cerno. Déglul li mu wax. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na: man zaara cheikhiya Ibrahima Faati yara min al makarimi maa la fil bilaadi yura, man xalla dayfan ladayhi naala matlabahu min kulli ma yastahi min tayibaati qira, wa man ataahu li ilmin wa tilaabi hudan aw li nadan yalqa baxran saara musdaxira. Joxoñ ko ni ko, joxoñ ko ni ko iza takallama daani ixwaanu cheikhi xadimil Mustafa kubara, lakinnahu bi ittifaqin akbarul kubara, wa yuxjilul gaysa yowmal juudi mubtadira, wa yuxjilul laysa yowmal baasi muntasira, fa lasta talqaahu Illa daafian dararan aw taaliyan sowaran aw qaadiyan wataran fa lasta talqaahu illa daafian dararan aw qaadiyan wataran aw taaliyan suwara aw muxyiyan sunnanan aw muctiyan minanan aw mucliyan mikanan aw mubdiyan bushara aw naatiqan xikaman aw saafiyan saqaman aw jaaliyan zulaman aw haadiyan zumara. Xallil awaa'iqa kullan yaa muriidu wa ji ilayhi bi sidqi wa tasliimi fiihi tara rusdan bila iwajin diinan bila xarajin xusnan bila samajin xaqan bi xayri mira waaye qawlan bila qalalin birran bila malalin waaye nubhan bi xayri kara. Maam Cerno sëñ Ibrahima Diop Masar nee na man zaara cheikhiya Ibrahima Faati yara. Ku Yàlla yóbbu Daaru Muxti wala mu yóbbu la ca koso rek nga dem xooli maam Cerno ba jàkkaarloog borom bay teg maqaama. Ñu ni ko luy xew? Mu ni ki Yàlla defal tawféex ba mu toog ak Cerno, bu fa jógee dootul gisati kenn ku ko yéem, kenn dootul fees bëtam ngir teraanga yi muy fekke maam Cerno ak jagle ya ak may ya, du gisaat kenn ku ni mel. Waaw, doo ko gis ci benn réew. Nee na réew yëpp boo ko waroon la ngay fekk ca maam Cerno doo ko fekk keneen ku ko am. Man zaara cheikhiya Ibrahima Faati yara min al makarimi maa la fil bilaadi yura. Man xalla dayfan ladayhi, képp ko wàcc nekk gan ci kër maam Cerno, man xalla dayfan ladayhi naala matlabahu min kulli ma yastahi min tayibaati xira. Ñene képp ko wàcc ngan seeti maam Cerno, da nga fa fekk xeeti bernde ak xeeti teddange ak xeeti teraanga yoo xam ni ya gën a neex sa bakkan la lay maam Cerno daan jox ci ay xeeti bernde ak xeeti teraanga. Mu ni kooku wa man ataahu li ilmin, ku ko dikkal ngir xam-xam, maam Cerno raw ñëpp. Koo xam ne man nga ni maa jàngal sëñ Balla Coro, maa jàngal sëñ Seex Coro. Xoola ñaar ñooñu, sëñ Seex Coro ni mu nekkee alim ci anam yëpp, maam Cerno mën a wax ni ci samay ndongo la bokk, mën a wax ni sëñ Balla Coroog ni mu feese, nga xam ni ñaar yëpp la boole, diine ak tubaab yëpp mu jàng ko, mu ni samay ndongo la bokk. Jàngal sëñ Moodu Mustafa al Karim mi njëkk a wuutu sëñ Tuubaa, alim bu mag bi, borom Tayif ak Baylaa, mu ni ci samay ndongo la bokk. Jàngal Cheikh Mamadou Fàllilu Mbàkke mi nga xam ni kenn xamut lu mu doon, bu wooyee nga waaru ci Yàlla. Daana wax téere yëpp bu ñu ko lakkee mu bindaat ko, man Fàllu su ma ko bindul, sama nijaay sëñ Mbàkke Buso bind ko, sëñ Moodu Buso sama mbokk ma bind ko, kenn du ko bind. Waay ku feesa noonu ñun la maam Cerno ko jàngal. Xoolal sëriñ Maxtaar Bintaloo, ponkal moomu nga xam ni kenn xamut lu mu doon ci xam-xam, anam yépp la jeexal. Sëñ Tuubaa lu bari la ko mage, mat na ko sax wéyjur ci at, waaye bokk na ci ñi sëñ Tuubaa gënoon a fonk ci yoonu murid, sëñ Maxtaar Bintaloo teg ko ci wetam. Keroog bi sëñ Tuubaa teg pose première pierre ci jumaa yi Njaaréem le 11 mars 1918, ñëpp xam nañ ni bi mu paree ci truelle bi, sëñ Maxtaar Bintaloo la ko jox. Loolu nag yitte ju kawel lay wane, xam-xam bu bari ak mbaax, ndax mbaax sunu borom da koo tënk ci fu ko neex, te sëñ bi gis na ko sëñ Maxtaar Bintaloo, ñun la kooko jaar na ci maam Cerno. Kon maam Cerno ci xam-xam moo tax sëñ Ibrahima Diop Masar ni wa man ataahu li ilmin wa tilaabi hudan, ku ñëwal maam Cerno ngir sàkku njub, njuban ci maam Cerno. Ku mu defar ba noppi yaay gën a jub ku mu defarul. Xool ko ci mag ji ko toppoon, ñoom ñëpp a baax. Xoolal sëñ Matar Samba Diop ni mu meloon, buñ la waxee ñooñu seen melo. Xoolal doomam ji sëñ Hamidun Diop, ñooñu nga xam danoo jeex ci Yàlla, mag ñi toppoon maam Cerno. Xoolal doomam yi ni ñu ragale Yàlla, sëñ Abdul Quddus bu masaana wax ñëpp yëg ak ragal Yàlla guy wax, sëñ Abdul Quddus. Xoolal sëtam bi sëñ Abdourahman mi ni jooy ba tey rek ci ragal Yàlla ak sàmm ak maandu, ñun la deretu maam Cerno la yor. Kon defe naa loolu war naa tegtale ni képp kuy wuti njub, aw tilaabi xudan aw li nadan, wala ngay wuti xéewal, yalqa bahran saara musdaxira, nee na di nga fekk maam Cerno mu mel ni géej goo xam ni amul fu vague yi yem. Maam Cerno géeju xam-xam la, géeju xikam la, géeju tab la, géeju xéewal la, géeju njub la boo xam ne ay vague am amul fu mu yem. Kooku mooy maam Cerno. Ñu yaakaar ni fa la yem, mu ni déedéet, mu ni déedéet. Xanaa xamoo sax ni ixwaanu Cheikh Xadimil Mustafa kubara lakinnahu bi ittifaaqin akbarul kubara. Boobu wax de garaaw na lool. Nee nañu bokk ak sëñ Tuubaa di ay mbokkam, ñëpp ponkal lañu nag. Koo ci gis ponkal la. Sëñ Seex Absa ponkal la, sëñ Seex Coro ponkal la, Seex Masamba ponkal la, maam Seex Anta ponkal la, boo xoolee maam Cerno ponkal la, sëñ Ahmadou Daam Faate ca ponkal Yàlla, sëñ Mbàkke Anta ca ponkal Yàlla, sëñ Habibullaay, maam Mor Jaara borom saam. Mu ni mbokki sëñ Tuubaa yépp ponkal lañu.
Waaw, ixwaanu cheikhi xadimil Mustafa kubara, waaye la kinnahu Cerno mii nag bittifaaqin ci dëppoog ñëpp akbarul kubara, moo gën a kawe ca ña gën a kawe, gën caa màgg, gën caa rëy ay may. Kon maam Cerno leneen la woon, Sëñ Tuubaa ko def échantillon yoonu murit, présenté ko jaam ñëpp pour ñu roy ci moom. Moo tax kon mu ni waman ataahu li ilmin wa tilaabi hudan aw li nadan yalqa bahran saara musdaxira. Daal na kon ixwaanu cheikhi xadimil Mustafa kubara lakinnahu bittifaaqin akbarul kubara. Ki ngay woy ku mu doon? Mu ni ki may woy wa yuxjulul xaysa yawmal juudi mubtadira. Gàcceel na tawu waame moom maam Cerno ci jamono bu ñu yàkkamtee ku joxe, bu ñu soxlaa ko joxe, bëgg ko gaaw jukki la jox la xaalis dimbali la, maam Cerno ci gën a gaaw tawu waame. Neen wa yuxjulul xaysa, day gàcceel tawu waame yawmal juudi ci bisu tab, bis bu ñu soxlaa ko joxe, mubtadira muy aji gaaw bu lay jox, day gaaw rek daal di sëq jox la. Waaw, yuxjulul layfa yawmal baasi muntasira. Nee na maam Cerno gàcceel na gaynde. Xoola gaynde ne mu mel, le lion. Gaynde nga xam ne arab yi dañ koo fonk ba am na 132 tur ci arab. Gaynde 132 tur, soo mënee jàng dëgg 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 boo ci àgg gaynde lay firi. Waaw, ay xatam tamak, ay jax-jaaw ak ay laysoog ak ay daraak ruxsak day xamoog. Gaynde dafa bëri tur. Loolu li ko indil mooy dafa njàmbaare. Waaw, sibloog gaalóobag gaynde bëri ay tur ci arab. Loolu li ko indil nag mooy njàmbaaru gaynde, mën a fàdd, am fit, du dellu ginnaaw. Mu ni nag maam Cerno gàcceel na gaynde ci bisu ay. Ku ko songu ngir ay da nga fekk maam Cerno de gaynde. Jaaraamaa maam Cerno. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na wa yuxjulul laysa yawmal baasi muntasira, gàcceel na gaynde ci bisu ay. Moo tax maam Cheikh Issa Diène borom njéen nekk la gën daan wax ni su ma doon rëbbi gaynde ànd ak Cerno ma doy, ndax Cerno am na fit, am na ngor te du dellu ginnaaw. Am na fit, am na ngor te du dellu ginnaaw. Kon gàcceel na gaynde ci bisu ay. Mu ni nag moom sëñ Ibrahima Diop almasari fa lasta talqaahu illa daafi an dararan. Kenn mës ta fekk maam Cerno mu toog lu dul fi mu toog mu ngi jiñ ay lor, mu ngi koy jiñ ay lor yu waroon a ñëw ci jaam ñi, mu ngi koy jël di ko sànni ci géej géej, di ko sànni di leen protéger. Moom daraan jiñ ay lor. Fa lasta talqaahu illa daafi an dararan aw qaadiyan wataran, wala nga fekk borom bayteeg maqaama muy faj ay aajo. Fajkatu aajo bu gaaw la woon, lu jaaxal nit ñi bu ñëwee ci maam Cerno mu faj ko. Waaw, aw qaadiyan wataran, waaye aw taaliyan suwara, wala nga fekk maam Cerno muy jàng aay alxuraan yi di ko tari. Foo ko mës a fekk mu ngi wàcce kaamil bi di ko jàng alxuraan rek. Fee mu tëdd tey ca bayteeg maqaama, ku ne xam na ni foofu néegam mu daan duggee xalwa la. Bi mu wàccee liggéey fa lañ ko denc 1943 alxamis jooju. Kon da nga ko fekk aw taaliyan suwara aw muhyiyan sunna nan. Maam Cerno dundalkatu sunna la woon, sunna rek la daan dund. Nga xam ni ñëpp maase nañu. Sëñ Basiru Anta Ñang mii wàcci bërki démb, sëñ Basiru Anta Ñang bind na ci téeréem wax ni am na ku tudd sëñ Moor Anta Silla, mu ni fii la dëkkoon ci kër gi, xam nañ ko bu baax. Dafa ñëw ci kër gi waxtu julli jot muy tiim, bi muy tiim maam Cerno seen ko, ni ko lu dox sa digganteeg jàpp? Mu ni ko damaa amee sedd boo xam ni daf may lor, te ndox mi su ma ci jàppoo sama tànk yi rek man na maa indil jafe-jafe. Maam Cerno ni ko tànqal naan, mu tànq naan. Mu ni ko butit ak tànk lu gën a oyof? Mu ni ko butit. Mu ni ko moo ne bi nga ci naanee loru woo de, te boo xiifee wala nga mar da ngay naan si ndox. Ni ko bàyyi leen lii ngeen di def, seytaane moo leen di pexel te nga dem jàpp ji. Sama jàkka kenn du ci dugg ku jàppul. Koo xam ne ñaari yoon la tiim. Maam Cerno 80 ans yu manqué ñeenti weer la dund, 80 at yu manqué ñeenti weer, dundam gépp ñaari yoon la ci tiim. Kon ñiy wax sunna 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 sunna, rakki Sëñ Tuubaa ngi joo xam ni 80 at la dund, ñaari yoon la mës a tiim, lépp da koo jàppul. Te bi mu amee ndox da koo fayaat. Benn bi mooy bi muy sanc Koso 1922, benn bi mooy bi ñuy tuddi sëñ Masamba Mbàkke seen rakk mi nga xam ne léegi ñu dëgmal màggalam borom Daaru Karim, mu tolloo woon ak 1882, ñu demoon di ko tuddi ji ca Paataar, ndox manki. Ñaar yi la maam Cerno mësa tiimal, bi mu amee ndox da koo fay. Kon defe naa sàmm foofu lay yem, dund sunna foofu la yem. Moo tax aw muhyiyan sunna nan aw mu'tiyan minna nan, joxekatu xéewal la woon maam Cerno. Ginnaaw sëñ Tuubaa, maam Cerno mooy koo xam ni 84 personnes seexal na ko, te ñëpp di ay kàngam, moo leen jox grade et ñu yor. 84 personnes ci yoonu murit ñu xam di ay ponkal, ku ne mën a taxawal tarixa, maam Cerno leen tarbiya ba gërëm leen, jox leen seen mbooloo. Kon aw mu'liyan mikanan, da daan joxe tam, da daan yëkkati ay daraja, da Da daan seexal di yëkkati daraja ginnaaw sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko jox secret ya. Waaw, maam Cerno mu ni waaye aw mubdiyan bu sara, da daan feeñal mbégte. Maam Cerno ku toog ci moom da ngay muuñ rek kontaan, ndax wakkiir Louga, dëniir Louga, mel ni da laa fàtte te fàttewu la, ngir di wéttali ko boromam, di ko xalaat, dëddu àdduna ga ak woyof ga ak mbaax ga ak jeex ga ci sëñ Tuubaa. Ku fa toog mbégte ngay am. Moo tax aw mubdiyan bu sara aw naatiqan xikaman. Maam Cerno mooy koo xam ne saa bu waxee xakim la, lam lay wax lépp day nekk leçon, day mel ni Luqmaan muy wax ak yow, nga mën cee jàngat, ndax formation sëñ Tuubaa la, sëñ Tuubaa ko yar ba gërëm ko. Kon maam Cerno aw naatixan xikaman aw saafiyan saqaman, fajkatu jàngoro la. Bu la jàngoro dikkalee soongoong, ñu dem ba say mbokk ni c'est fini, dee ci sës, bu neexee maam Cerno mu tifli la ci kattanu Yàlla, sunu borom saafara la. Defal na ko soxna Awa Jóob, bokkoon ci njabootam. Man mii xam naa ko ba may xale ca Tiwaawan. Booba ñu ngi nekk xale yu ndaw di jàng ca Tiwaawan, dañ daan dem ca kër maam Awa Jóob. Maam Awa Jóob ku tedd ki yoroon na ko, jox ko maam Cerno. Wax na ni tawatoon na bañ génne xalaat yépp ci moom. Sëriñ ba ñëwoon di ko seet si pour ñaanal ko, ba mu ñëwee dañu kii aji dem la, kenn mënatu koo faj. Ba ñépp tëlee, borom bayteeg maqaam maam Cerno dañ na ñëw ma xool ba xam, daal di jël kaas def ci ndox, tifli ca lorom ba, ñaanal ko. Soxna Awa nee na ba ma ko naanee 15 fan laa tëdd. Ba ma jógee maa jóg ni ñokket fekk ko ci péncum Daaru Muxti, ni ko Mbàkke tane naa pélëg. Maam Cerno daal di muuñ ñi ma: soxna Xawa, li la daloon ba àdduna sosoog léegi mësta dal benn mbindeef mu wér, sama ginnaaw du dalaat kenn mu wér. Loolu nag defe naa jéggi na lu ñu mën a wax. Kon maam Cerno aw saafiyan saqaman aw jaaliyan zulaman, te daan wiññi lëndëm, nanguwul kenn kuy dox ci bidaa, waaw, di créer ay affaire ak di wax waxi daanu kat ak jëfi daanu kat ak di ci boole yu ci bokkut ak di rax diine jeeg, déedéet, nanguwul loolu. Maam Cerno diine ju set wi ca nekkoon këram, dafa boole shariatul mutahhara ak xaqiqatul munawwara. Moo tax kon aw jaaliyan zulaman, da daan dàq lëndëm yi, waaye nag aw haadiyan zumara, da daan gindi kuréel yi nag, ku ñëw mu teg la ci yoonu njub, yar la ba nga ni nemm. Defe naa la sëñ Fall waxoon firndeel na ko. Nee na maag sama mag ju baax gi sëñ Moodu Moustapha, sunu bàyyi Cerno daf noo jàngal bañ ñi ar, mu yar ñu bañ ñi nër, mu yeenu bañ ñi jar. Kon maam Cerno noonu la meloon, koo xam ni kon aw haadiyan zumara. Mu ni kon maa ngi wax ak yow murid bi, mu ni xalil awaiqa kullan yaa muridu, dindil gàllankoor yi, bu déglu waxu kenn, dindil wax yi, dindil gàllankoor yi, dindil ñi réer, doxal rek wuti Cerno. Xalil awaiqa kullan yaa muridu waji ilayhi, nga dem ci maam Cerno nee na. Waaye booy dem nag bi sidqi, na nga dem ak nag dëggu nag. Maam Cerno ku dëggu lay àndal, demal nga dëggu bi sidqi wa taslimi, nga jébbal ko sa lépp nag te Yàlla tax ak Sëriñ Tuubaa. Wa taslimi, soo ko defee tara fiihi tara rusdan bilaa iwajin, di nga fekk maam Cerno muy njub goo xam ni amul dara lu dëng. Kër Cerno doo fa fekk lu dëng, lépp ma jub. Kon rusdan bilaa iwajin, diinan bilaa xarajin, diina ju amul handicap, diina joo xam ne dara raxu ko. Boo demee Daaru Muxti fekk ba tey guddik altine ñu koy gàmmul ba tey. Waaw, diina ju amul rax mu nga Daaru Muxti, xam-xam bu wér mu nga Daaru Muxti, ragal Yàlla gu wér mu nga Daaru Muxti, taalibe gu wér mu nga Daaru Muxti. Moo tax mu ni kon diinan bilaa xarajin, waaye xusnan bilaa sama jin, rafetaay bu àndut ak lu ñaaw, amul dara lu ko rax, dara lu ñaaw kër Cerno amu fa. Waaw, rusdan bilaa iwajin, diinan bilaa xarajin, xusnan bilaa samajin, waaye xaqan bi xayri mira, dëgg gu àndut ak werante. Maam Cerno dëgg la yoroon. Ndax nag dañoo wax ni bu fekkee li ci baraada bi dëgg la, li ci kaas bi di dëgg, te li ci kaas bi di Cerno, baraada bi sëñ Tuubaa bee ko sotti ba mu jeex. Kon li ca sëñ Tuubaa la yulli ci Cerno, moo tax maam Cerno léppam dëgg la, léppam dëgg la, ragal Yàlla jeex ci tàkk. Moo tax sëñ Musaa Ka mi ko dégg te wax ni may na ko, nee na maam Cerno ko may wirdu xaadir, maam Cerno ko moo ko jox sëñ Musaa Ka. Musabaatul asri, nee na maam Cerno ko jox ba tey. Waaw, moo ma may musabaatul asri, waxtul asri, ne ginnaaw waxtu tàkkusaan la ma ko may. May ma maaxuusu wirdu yoonu murit, nee na maam Cerno ko jox. Waaw, ca darajey Sërif ba Abdul Xaadir yi. Kon moo ko jox yooyu yëpp. Maaxuusu minallaahi moo ko jox, musabaatul asri moo ko jox. Waaw, wirdu xaadir maam Cerno ko jox sëñ Musaa Ka. Sëñ Musaa Ka bindu. Sëñ Musaa Ka moom nga xam ne xam na li xew, li lay xamal ni maam Cerno kenn du moom. Keroog bi mu wàccee liggéey 1943 bi ko sëñ Musaa Ka di jooy, danoo xamal ni ginnaaw bi Rasuul lay demee, Seex Mat Bàmbaa ko ñaareel ci dem bu toll nii, waaye ñetteel bi maam Cerno la. Dani allahu xayyun samadun wa baaqi subhanahu zu kanafin wa waaqi Nan sant tey feddali sunu tawxiidi baada salaatina ala alwaxiidi, te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ka tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya, te téewul mu dem ñu naa wama Muhammadun illaa rasulun. Duniyaa lii lu mu doon, duniyaa bu doon këru saxoo di yaale, xayrul waraa waa Màkka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu, dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyu, du bàyyi maam Cerno Ibrahimu, këlay xaadimu, kilay maxduumu. Yoo yële yaari xew, dégg ngeen, yoo yële yaari xew wilee ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wilee di mbetteel. Doon ni ab ci ala seydi Ibrahima, wuy jooy leen maam Cerno Ibrahima. Weer a ngi jooy maam Cerno Ibrahima, janta ngi jooy laylan ba daa bahima. Ca mooma at sunu weeru koor wa jooy na, naafilewunu te keroog te taw ba sóob na. Ma woy fi saa ndaama la sañcoon daaru ca alsasin, ca Yàlla maa ka waaru, waaroo ci naa waaru garaw ga woon daaw, jommeeti naa mbii mi rëy nee leen waaw. Waaw, waaye dégg la mu wax fële, ma jooy la Cheikh Mouhamadou Hawa Balla, baayam ba faaxu woon ca kër maam Balla, moo fa faw xawoon ca kër maam Balla. Kon maam Cerno ma des na cee xam ne Sëñ Tuubaa amut morom, borom bayteeg maqaam, ñëpp la ëpp xam-xam, alim bu mag bi. Dégg ngeen sëñ Musaa Ka nee na Bàmbaani maam Cerno na leen gàgganti, man Bàmba bis pénc balaay lijjanti. Maam Cerno gàgganti naar ya, tasaare maanaa ya te yërul mool ya. Waaw, booba ñaari laaja leen jaaxal ñoom waa gànnaar. Ñu xool téere fiq yi jaxasoo rek. Xar moo xam ni daa juddu, ndayam xar, baayam xar, yaay ji nàmpal ko tuuti dee, xaj bu jigéen ba fa nekkoon ko di nàmpam di ko nàmpal. Tabaski jot ñu naan ndax dagan naa tabaski am déet, mu jaaxal leen te mënuñoo fexe lijjanti àtte boobu ñoom waa naaru gànnaar yi. Bi ci des benn xunsa, xunsa mu sàkkil. Xunsa mooy koo xam ni xunsa muskil, moom mooy koo xam ni dafa am ñaari awra. Waaw, dafa am ñaari awra. Léeg-léeg nga gis ko ci ko Yàlla sàkke, koo xam ni doo xam góor la, doo xam jigéen la. Waaw, léeg-léeg sax mën na nekk koo xam dafa am féminité. Waaw, dafa am léeg-léeg ci mbind koo xam ni il est efféminé. Waaw, c'est quelqu'un d'efféminé, nga xam buy wax ay manière jigéen la yor, ay melu jigéen. Waaw, mën naa bañ a nekk sax yooyu ñu koy teg, fekk dafa efféminé rek. Waaye nag am na ñoo xam moom dañuy nekk kon xunsa muskila, nga xam ni koo xam dafa boole ñaari awra, awra góor ak awra jigéen. Waaw, masa am nag ci naar yi ñu jaaxle ndax xamuñu nag bi baayam deewee buñ koy jox cëram ci miraas bi, dañ koy jox cëru góor wala cëru jigéen. Ñu jaxasoo nag di ko laaj fu ne. Ba ñëwee ci sëñ Tuubaa, mu dem leen ci Cerno mu dimbali leen, li ma xamoon lépp xamal naa ko Cerno, mën na leen a àtte. Ñu dem seeti maam Cerno, ba ñëwee wax ko, mu ni waaw waaw, loolu de yomb naa àtte, jartalal téere. Daal ni léegi xar moomu nga xam ni ndayam dafa dee, xaj bi di ko nàmpal ba mu dëgër, mën ngeen koo tabaskee ndax xar la, ndax wax dëgg Yàlla aslu bee ci am solo, cosaan li, ndayam xar la, baayam xar la, moom xar la. Waaw, daal di li ngeen koy misaal mooy picc, léeg-léeg ngeen gis ko picc dem lekk neefara fas wala mu nekk neefara leneen, man naam la muy lekk neefaraam du ngeen ko lekk ci ngiiru imaam Malik, du ngeen ko jëfandikoo, day xaraam ci yéen, te picc bi yéen a ngi koy lekk. Kon nag jël loola te du koo doon picc. Kon nag ci ngeen di xamee ni xar mi xar la, ndax ndayam xar la, baayam xar la, xar la. Waaw, ñu ne ko bi ci des nag xunsa bi nag, ki nga xam daa am ñaari awra, ñu war a miraas baayam, lu ñu koy jox? Mun da ngeen koy tuurloo ndox rek, na dem saw, bu tuuree ndox, bu ngaanuwaayee awra bu génn ndox ma rek ngeen àtte ko ci boobu mooy cëram. Looloo tax sëñ Musaa Ka ni Bàmbaani maam Cerno na leen gàgganti, man Bàmba bis penc balaay lijjanti, maam Cerno gàgganti naar ya, tasaare maanaa ya téyelul móol ya. Waaw, kon maam Cerno rawoon ñëpp, rawoon ñëpp, te yaa ngi koy xame ci ay doomam rek. Doomam ji ñuy wax sëñ Mahmadan Koso, nga xam ni tey ñii ñëpp ñuy tudd moo leen jàngal. Maam Cerno dafa yulliku ci moom, jàngal ko bu mu nekk géej, mu ni ko jàngalal say rakk ak say mbokk, ñu nga leen def ci ñoom xam-xam bi ma def ci yow. Moo tax sëñ Mahmadan Koso, njabootu maam Cerno li ci ëpp ci loxoom la ñu jaar, mu sol leen ba ñu fees. Sëñ Mahmadan Koso ak sëñ Mouhamadul Habib ak sëñ Abdul Quddus ñoo bokk lépp, nga xam ne ca Silla ga la ñu bàyyi ko, ak ko ñuy wax soxna Assu Cerno. Waaw, soxna Assu Cerno, waaw, soxna Assu Cerno ñëwoon ci njabootu sëñ Fàllu, jur soxna Abi. Waaw, ñu jur sëñ Cheikh Abi. Moo tax sëñ Cheikh Abi baax, ñëpp la bokkal ci Sénégal. Kon maam Cerno mooy alim bi, maam Cerno mooy abid bi, maam Cerno mooy xaafis bi, maam Cerno mooy aarif bi, maam Cerno mooy melu murid sadiq bi. Mësta wutal boppam dara, sëñ Tuubaa rek la dëxëñu ci biir, jeex tàkk ci sëñ Tuubaa. Cerno amul moroom ku mel ni Cerno amut. Billaahi, Cerno amut moroom ku mel ni Cerno amut. Moo tax sëñ Musaa Ka ni ñimee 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 ba mel ni ak gar, waaw, aaya aaya aay ba mel ni parpar, tabee tabee tabe ba mel ni marmar, te far ragal Yàlla ba mel ni baqar, neex a neex a neex ba dàqu suukar, xeeñ a xeeñ a xeeñ ba raw anbar, te juba juba jub ba raw meetar. Maam Cerno léppam insaanul kaamil lay wane, ku mat sëkk. Sëñ Tuubaa duy ko ba mu fees dell biir ak biti.
Li koy firndeel, bi mu ko joxee ndigal ni ko demal sanc Daarul Muxti, moo mujj sanc presque ci mag ñi, ndax 1912 lay door a dem la ko sëñ bi door libéré, mu dem sanc Daarul Muxti. Te sëñ bi fu mu mës a dëkk, maam Cerno lay woo, moo koy xoolal foofa, dem defar ko, mu door a ñëw. Ba ci ay Ceyeen Jolof, li indi turu Abdul Quddus ak Abdourahman, ay doomam mu tudde ko noonu. Dafa defaral sëñ Touba ay kees, sëñ bi wax ko ni mu koy defaree lépp, jox ko ay ñaar mu def ca, ni ko nañ ma waajal bien avant may ñëw. Looloo waral at moomu ñim ci am, bu mu ko waxee sëñ mu ni ko tudde ko Abdul Quddus ak Abdourahman. Kon fu sëñ bi mës di dëkk rek, day yebal maam Cerno mu saytu foofu, daal ko koy toppatoo, mu door a agsi. Sëñ bi moom la mujj a jox ndigal mu dem sanc ji Daaru Muxti. Lam ko waxoon nag mooy: demal foofee nga xaar ma fa, lu la fa fekkul Cerno na la wóor ni dama koo amul, waaye lu ma am dina la fa fekk. Looloo tax lu am Touba dina am Daaru Muxti, ndax sëñ Touba ko waxoon. 40 kilomètres maam Cerno xaar fa sëñ Touba. Njaal benn gi metti woon lool, ndox di manqué, lu ne di fa am, waaye fitam wa ak ngoram ga ak mbaaxam ga ak jëfe ndigalu kilifaam ga, mu sax ci loolu ba tey lépp fekk ko fa. Moo tax kenn du maam Cerno, mooy murid saadix bi, mooy royukaay bu mag bi, mooy ki nga xam lu mu mës a def, bu sëñ Touba ñëwee xam ne Cerno ko def, danaan nañ ko bàyyi noonu, Cerno lu mu def maa ko def. Te nee na bu ëllëgee fa ma yàllay faye fa lay faye Cerno. Kon kenn du maam Cerno. Moo suufam sële mu dëkk, Cheikh Ahmad Kabir Mbay mii wéejuru sëñ Sam Mbay, wàllu yu mag woow, alim bu mag ba, baayam ba mu fa njëkkee teg tànk ca Daaru Muxti, dafa tudd Yàlla ni ndekete am na suuf yoo xam ne ku ko joggi doo dem sawara, daal di Daaru Muxti ji ci suuf yooyu la bokk. Kon taw féex la bu ñu dëgmalee màggalu maam Cerno, mu war a tolloog nisfu Saabaan, mooy 15 fan ci weeru baraxlu, ndax mooy gisewaat bi sëñ Tuubaa ak maam Cerno gisewaat ginnaaw bi mu ko dénkee lépp, dem delsiwaat, te na mu bëggoon lu ni mel lépp mel ni keroog bi ñuy dajewaat Ndar la ñu daje. Ndax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci baraxlu gi wàcc pooru Dakar, ñii ni 6 fan yi la, ñii ni 9. Bi mu ñëwee, maam Cheikh Issa Jenn la yónni ni ko waxal ma maam Cerno nañ daje ji maag moom Ndar. Mu dem Daaru man naan wax ko maam Cerno, boobu mu ngi nekk ci ndigalu sëñ bi rek, li mu ko digaloon rek ci la nekk di ko xaar. Mu daje yeeg sëñ Tuubaa Ndar 15 fan yaak juróom. Nga xam ni kon ku toll ni sëñ Tuubaa dénk la, nga saytul ko ginnaawam, lépp rafet, lépp taw féexe ni mu ko bëggee, ba nga delsi, bis bi ngeen njëkk a dajawaat, bis booboo gën a rëy ci yow. Moo tax bis boobee sëñ Fall waxoon nañ ko jàpp, waxoon na ko sëñ Modou Xawa Balla ni maam Cerno génn àdduna mënta nekk ci nun bànneex, ndax fi mu taxaw woon ak ni mu defal. Waaye bis ba nga xam ci la dajawaat ak magam ja, ginnaaw bi mu ko liggéeyee liggéey bu rafet bi ci ginnaawam, ba magam ji jël si ñu dajawaat 15 fan yaa juróom ci baraxlu, moo koy dàqal nañ ko jàpp, muy màggaluk borom Daarul Muxti maam Cerno. Ren muy tolloo ak le 14. Gis ngeen Yàlla ni mu ñëwee ak ndogalam, xalifaam bii di sëñ Basiru Anta Ñang di jëmmi maam Cerno wàcc liggéey bi mu desee rek lu tolloog 5 fan ngir ñu àgg ca bis ba. Waaye tey sunu baay bi sëñ Xaalit, Yàlla nañ ca Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu ànd koog moom sëñ Xaalid Ibnu Walid mi nga xam ni moom la tuddee saabu mag boobu, nga xam ni turam ku ko wax ci ñam sax, ñam wa day rees ci jàmm, luy lore du la ca fekk. Loolu moom ñëpp a ko maase xam, moom la ko maam Cerno tuddee, muy saabu bu mag, ndax maam Cerno doomam yi dañ doon tudde saaba yi. Kon sëriñ Mouhamed, nga ubbil ma ligne bi, su ko defee mbokk yi bëgg a tàbbi mën a tàbbi ci waxtaan wi. Nga ubbi ligne bi, mbokk yi bëgg a tàbbi ci waxtaan wi tàbbi. Maa ngi matsawu tam sama frère, sama mbokk sëñ Modou Mamoun Ngom ak sëñ Jaaji Ngom ca Géejawaay, seen wéejur a wàcc liggéey, di sunu yaay soxna Mbayang Guèye, tey lañ ko doon ñaanal ca Géejawaay. Maa ngi leen di matsawu ñoom ñëpp, ak ñoom Àlla Ngom ak sunu grand Njaaseek ñoom Lamine ak waa kër ga yëpp, Pam Ngom Sedima ak ab grand Ablaye Ngom ak waa Géejawaay yëpp ak Daaru xam ñu leen di matsawu ci tiis woowu di soxna Mbayang Guèye mi wàcc. Waaye di ko matsawu tam sunu xarit, sunu kóllëre sëñ Mandiaye Ngom, soldaaru sëñ Touba, ndax xam ngeen ni moom kenn la ak sëñ Modou Mamoun, nit ku baax la te bëgg Géejawaay. Ñu ngi koy matsawu bu baax moom it ci xibaar boobu, sunu wéejur woowu ñu manqué. Waaye tamit di matsawu nag mbokk yi, fan yi xam ngeen dëkk bi xaw naa wex ci accident yeeg jëmm yi dem rek. Sunu rakk ja sëñ Mbàkke Touré, jàngkatu xasida, Yàlla xam na ni le 21 la ma woo téléphone, janvier le 21 talaata ci la ma woo téléphone, doon ma yëgal benn programme. Ndekete yoo 21 bi ma woo, bu le 28 jotee, bis bi del si talaata ci lay wàcc liggéey. Bi muy jógee Kazu Rajab ànd ak mbokk yu baax yi, waa daayira ba yépp mat nañu fukki nit ak nangam, ñoom ñëpp yem ci yoon wi. Kon Yàlla leen sëñ Fallou teeru teral leen. Ñu ngi koy mat sow waa parcelle gépp, sëñ Mbàkke Touré àndaale wéejuram ba, ñoom ñëpp ñu yem ci.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Abdoulaye.
Waaw.
Sa soppe sëñ Mbay Mbàkke Ñang.
Sëñ Mbay Mbàkke Ñang.
Waaw, maa
Eh waay, sama waa ji ñang ñang, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, daan mbégte bu baax ci waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf ñang, yow da ngaa baax.
Maa ngi ñii toog Touba Guédiawaye ak Murid yi ñu toog ci salle bi la seetaan.
Yow da ngaa baax, la ma la wax rek keroog, yow nun ñëpp am ci yow yaakaar, ndax da ngaa bokk ci ndaw ñi nga xam ni mën ngeen a jël relève bi ci kër sëñ Touba, waxtaane ko ci anam yu rafet, te da ngaa sonn ci gëstu, jox cër say mag ci yoon wi, bëgg lu baax, rafet ab xol. Kon ñu ngi ñaan ci barke sëñ Bay Mbàkke jaaxal sa turandoo.
Amiin.
Waaw, liggéey bi na àgg fépp foo foog ak foo foogul, ci teraanga ak mbaax ak wér ak kattan ak xam-xam bu ànd ak leer te gën a yokk. Yow nit ku baax nga ñang.
Bokk lépp, yow ñu ngi lay bëgg, yow sunu mag nga, sunu juriñ nga, sunu kilifa nga ci liggéey bii.
Jërëjëf ñang.
Ñu ngi lay seetaan di dolli ko xam-xam bu baax, xam-xam bi leer na, njàng mi ñëpp ko mën a dégg.
Ndeysaan, jërëjëf.
Murid yëpp ngi nii toog, maa ngi lay nuyu ci turu murid yi nga toogal salle bi ñëpp, ñu ngi lay seetaan di la ñaanal suñu borom bàyyi la fi defal la wér.
Ndeysaan, ziyaareel ma ñëpp.
Waaw, liggéey bi ngeen liggéey sëñ Tuubaa nga yóbbu ko fu kawe tam ci gërëmul sëñ Tuubaa.
Amin, ñu bokk lépp ñang, amin, ñu bokk lépp.
Dégg nañ bu baax Diop.
Ñu ngi ñaan ñun fu ñu toll ci waxtaan na ngeen ko romb 100 yoon ci barke sëñ Tuubaa.
Amin Diop.
Waaw, te teraanga yi nag leen gunge ak wér nag ak kattan rek, waaw, kattan rek ak wér, waaw.
Amin sëñ Abdoulaye, ñu bokk lépp.
Lépp dina baax. Maa ngi lay ziar ak mbokk yëpp nag.
Jërëjëf Diop.
Ci maj moo abi nag.
Waaw, ñëpp jërëjëf.
Ñëpp maa ngi leen di ziar, ñoom ñëpp, sëñ Saliou Seck alquran ak yow ak sëñ Moustapha Saliou Sow ak sëñ Abdoulahad Dieng ak waaw, ñëpp maa ngi xale yëpp maa ngi leen di nuyu.
Alhamdulilah, ñëpp dañ ko dégg incha Allah.
Jërëjëf. Kontaan naa, jërëjëf ñang.
Jërëjëf sëñ Ablaye.
Jërëjëf sëñ Bay Mbàkke ñang, conférencier moo doon woote, nit ku baax, yal na Yàlla sàmm ko. Maa ngi ziyaare Cheikh Abdoul Ahad Ka werekaan, maa ngi koy tudd keroog émission bii jàll ci teraanga ju réy ji nga xam ne waa kër sëñ Fallou def nañ ko ci waa kër Cheikh Moussa Ka. Def nañ lu rafet, sëñ Moussa Ka yaayoo na lépp ci yoon wi, waaye keroog jëf ji dafa rafet, dafa maa neex, wallaahi asim. Bu ma fekkul woon Maroc, billaay dinaa ci teew ànd ko ak ñoom. Waaw, maa ngi ziyaar sëñ Abdoul Ahad Ka mu sëñ Modou Kabir Ka ak sëñ Fallou Ka, ñoom ñëpp di ziyaare njabootu Cheikh Moussa Ka gépp, ndax moo dimbali ñëpp nag ci sëñ Touba ak njabootam. Koo ci bëgg a waxtaane rek, sëñ Moussa Ka bind na la loo xam boo ci tënkoo xam lépp ci histoire. Moo tax kenn amul fayam, ñëpp war a joxe droit d'auteur sëñ Moussa Ka, ñëpp yoonu murid, ñëpp ñëpp nag laa la wax. Kuy wax rek, kiy wax ak ki feeñ ak ki feeñul, ñëpp ay roote ci sëñ Moussa Ka. Yàlla na ko Yàlla fayal. Nu ngi siyaare sëtam bu tedd bi, di nuyu tam sëñ Babacar, sëñ Elimane Sène, ñu ngi koy nuyu bu baax ak wéyjuram wa ca Cité Safco, sëñ Babacar Sène. Ñoom ñu ngi bàyyi ko Ngunjaan gële, jàng Ngunjaan, waa kër ga yëpp ñu ngi ko toog di seetaan, di sama soppe, xale bu baax te nangoo liggéey, sëñ Elimane Sène, menuisier bu qualifié, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Sëñ Issa Fall tam sama maçon, maa ngi koy siyaar bu baax, ku sonn ci man la. Waaw, sama màkkaan moo koy tabax guddeeg bëccëg, mu ngi ci rek. Waaw, moom baayam dani ma dama la ko far dénk sax. Waaw, moom ngoog maa ngi koy siyaar di ko ñaanal moom waa Wakaam yëpp. Di nuyu tam bu baax sëñ Modou Bey, taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bi, taalibe sëñ Alioune Badara Fall. Tubarkàlla, tabax naa R+3 fii ci Dakar, te lépp lu jëm ci wàllu béton ak suuf du ma ko jënd. Waaw, du ma jënd loolu. Ba may wax looy jënd yaa xam, waaye lii daal moom doo ko jënd tama nekk fi. Yàlla na ko sëriñ bi gën a teral te gën koo teg loxo. Ñu ngi koy sant.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV.